Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Falla Fleur Ndeye Fatou Fall, 3 weeri kaso lanu ko daan. Tëdd na ko ba noppi ba ñu ko tegee loxoog léegi, waaye day des kaso ndaxte procédure bu bees bu ñu ubbi jëmee ci moom. Loola tax sax ñu placé ko mandat de dépôt démb. 30 fan ci weer wi lañu koy attewaat. Nappkat yi, ñu bëri ci ñoom ñu ngi ci loxol yoon ci jamono ji. Réseau national gi ëmb quai de pêche yi ci réew mi nee na lu ëpp 1500 nappkat jamono ji teg nañu leen loxo ndax ne ay convoyeur lañu, maanaam ñuy jëlee ay nit fii di leen di yóbbu Espagne jaare ko ci gaal yi. Université Assane Seck bu Ziguinchor, étudiant ya fay jànge fekk baax Touba ak it Mbàkke, ñëpp la seen bailleurs yi xëy tey génnee ci biti ndax fay ñu lu yaas. Ña nga nag ca mbedd maak seeni bagaas. Wàlluma politique, Karim Wade lancé opération ñibbisi. Am nañu dellu: Mayoro Faye, Sada Ndiaye, Kalidou Diallo dellu nañu. Serigne Mbacke Ndiaye moom ak Farba Ngom nee nañu demuñu fenn. Farba Ngom moom da cee yokk sax ne PDS lu fa yàqu Karim Wade la. Biti réew, Georges Déthié Diop lañ ciy àndal. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Yéeni kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, relation yi, maanaam diggante gi, diggante Sénégal ak Gambie la ñuy waxtaanee. Sabab li di forum bi ñuy amal fii ci Sénégal tey, jagleel ko wàllum koom-koom ak it investissement diggante ñaari réew yi.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, ñu tàmbali xibaar bi lu ñeel activiste bi di Ndeye Fatou Fall, ñu gën ko xam ci turi Falla Fleur. Moom nag dañu ko daan niki tey ji 3 weeru kaso. Tribunal d'instance bu Ndakaaru moo jël dogal bi. Li ñu koy toppee mu di délit provocation d'un attroupement. Waaye nag tëdd na ko ba noppi loolee ñu ko daan, waaye day tey des kaso ba ndaxte moom Falla Fleur dafa am beneen procédure bu bees bu nga xamante ni dañu ko ubbi ci jëmee ci moom. Loolaa tax sax ñu placé waat ko mandat de dépôt démb, fas ko yéene àtte 30 fan ci weeru octobre. Falla Fleur boobu nag dafa bokk ci juróom-ñeenti soxna ñu jàppee leen ay détenus politique. Ñu jamono ji sax ñu ngay amal xiifal fa ñu leen tëj ci camp pénal bu Liberté 6. Seeni njaboot nag di ñaawlu anam ya ñu leen tegee loxo, mu di condition yi ñu nekkee ca kaso ba, di sàkku ñu libéré leen, maanaam bàyyi leen nu mu gën a gaawee. Kenn ci ñoom, Maymuna Fall, mag la wala rakk ci ki nga xamante ni moo di Aminata Lay Fall, ngeen baal ma, nga bokk ci collectif gi ëmb njabootu soxna yooyu ñu jàpp ca camp pénal bu Liberté 6. Ñu teewlu kook Alaaji Njoogu Jën.
Ñu ngi leen fa téye, waxatuñu dara. Ñoom ñi ngi def seen grève de la faim. Ñun famille yi toog nañ 10 jours gisuñu leen. Mardi bi punition bi jeexee, dem nañ fa. Bi ñu leen gisee, gis nañ leen ci anam yoo xam te ni neexul, neexul ci xool ci sa mbokk bu nekk bu ñu téye, nga ñëw fekk ko ci anam yooyu. Métti na daal, métti na trop, ndaxte waxuma dara ki nga xam te ni dafay xiifal, def grève de la faim, ñu leen di sonnal, loolu métti na. Buñ ñu waxul woon dara sax, boo ku leen xool xam ne ñu ngi ci coona. Surtout nag ñoom ñoo ñu wax, ñoom ñoo ñu wax, ñoom ñoo ñu wax que ni ñu ngi ci coona, sonnal nañ leen foofu, metti woon na foofu trop ci ñoom. Lekk yi ñu leen doon forcé di leen ko jox, dara baaxu ci. Dugal nañ leen, isolé nañ leen fi nga xam te ni doyoon na waar trop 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 trop. Man nag defoon naa ne Sénégal loolu amu fa. May wax nag Macky Sall, di lancer un appel à Macky Sall. Moom mooy njiitu réew mi, na bàyyi suñu njaboot yi ñu dellu seen kër yi, nañu bàyyi seen njaboot yi ñu dellu si kër. Maa ngi koy wax nag ci turu détenu yi ñu jàpp ñëpp, ndaxte maa ngi ci biir collectif bi. Nañ leen bàyyi ñu dem seen kër yi. Ñii ñi ngi war a jàngi, jàngi wuñu. Ñii ñi ngi war a jàngale, jàngale wuñu. Ñii ñi ngi war a faj nit ñi, fajuñu leen. Nañ leen bàyyi ñu dem seen kër yi, continuer seeni liggéey. Ñii war seen yor seen njaboot yi, ñu ngi bàyyi ay xale yu ndaw seen kër yi. Nañ leen bàyyi ñu dem seen kër yi. Du yoon, du yoon, amul dara luñ leen jàppee.
Mu ngoog, mu nekkoon kàddu yi Maymuna Fall, di mag wala rak ci kenn ci bokk ci soxna yooyu ñu jàpp di Aminata Lay Fall. Jéem nañoo jokko nag ak administration pénitentiaire, waaye mbir mi mujjut antu. Ñu dem ca Daaru Xudoos. Xam ngeen ne démb nag xale yak soxna ya fa dañoo mobiliser woon dugg ci ICS bu Mboro, di ñaawlu ne société ba daal deful dara ca dëkk ba. Mu jantel gi nag mbir ma mujj jur coow ndaxte yàq nañ fa lu bëri. Gendarmerie nag teg na fa loxo lu toll ci 11 ci ay ndaw ña nga ca gendarmerie bi Mboro ci jamono ji, ñu war leen defeere fileek ay waxtu yu néew.
Atte gi ñu doon atte mbirum crash mbirum Sénégal Air, mu di avion boobu daanu woon, dàqati nañu ko ba 28 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal. La tax ñu dàq nag moo di dafa am juge bi bees boo xamante ni moom la ñu jox dossier bi. Crash vol Sénégal Air boobu nag, 5 fan ci weeru septembre ci atum 2015 la woon, tax juróom-ñaari nit ñàkkoon ci seen bakkan ci waxu Ndakaaru yi. Avion boobu nag dafa doon def évacuation médicale, jóge Ouagadougou doon jëm si fii ci Ndakaaru. Ay nappkat yu bari ci jamono ji ñu ngi ci loxol yoon, ñu teg leen loxo ci lim ëpp nañu 1500. La tax ñu jàpp leen nag moo di ne ay convoyeur lañu, maanaam ñoo doon xam ne daal dañ doon jëlee fi ay nit yóbbu leen Espagne jaaree ci gaal yi. Loolu nag réseau national gi ëmb quai de pêche yi ci réew mi ñoo koy ñaawlu, sàkku ci seeni ñooñ di ay nappkat ñu bàyyi lu nu mel, ndaxte phénomène bi mbëkk mi daal yóbbu na ay bakkan yu bari ba tax ñu war koo mën a bàyyi. Ndeye Mati Dieng.
Kuréel gi nga xamante ne moo ëmb ñi nekk ci quai de pêche yi nekk ci Sénégal, ñu ne mbir yi ni mu demee jamono ji dara neexu leen ci, ndax lu ëpp 300 nappkat yoo xamante ne dañoo nekkoon ñu yóbbu nit ñi ci gaal gi, ñu ngi leen tëj ci kaso yi nekk ci Sénégal. Lu ni mel, njiit li moo ñu ko xamal, mu di Pierre Mboup.
Mool yëpp ñu ngi ci kaso bi. Bi ñu mujjee def évaluation bi, waa police étrangère, plus de 1500 personnes ñu ngi diggante Thiès ak Dakar ba Casamance ak Ndar li ñu tëjagul ci kaso bi, te bokkul li ñu mujjee tëj nii li marine bi jàpp. Parce que passagers yi dañ leen di bàyyi, mais ñi nga xam ni ñoom ñooy teg gaal yi, ñoom la ñuy jàpp di leen dugal ci kaso.
Pierre di sax sàkku ci candidat yi ak ñi nga xamante ne ñoo leen di yóbbu ñu daal di arrêté, rawatina ak jamono jile nga xamante ne géej gi dafa yëngu.
Te bu ñu deful attention, dinañ ci gis ay musiba yoo xam ni kenn du xam nuñ koy natte, ndax mauvais temps ci géej diggante Tiwlit lam xay saraat jëm Nouadhibou, Nouakchott ba Polisario dugg Maroc, ku ne xam na ni mauvais temps bi fay nekk gaal loo ca mënu ko percer. Ñu toll ci période boo xam ne ngelaw dafa bari, gaal yi di njoggi uul bu rëy, ku ci dugg ci géej gi yaa ngi sànq sa bopp, yaa ngi xaru ji.
Kuréel bi kon di wéy di yëglu, donte bu dee sax nee nañu nguur Sénégal moo ngi def ay jéego ngir daal di yàqal ñi nga xamante ne ña ngay dem Espagne di ko jaaree ci géej gi.
Xanaa xamoo gaal yi ñuy jàpp yëpp drone yi ñoo leen di jàpp. Tembe bés bu jot marine bi dina jàpp lu mbon bon ñeenti gaal wala juróomi gaal. Yoon yu mayeetul dem, parce que fi ñu toll nii tembe kuy dem yaa ngi ci risque. Képp koo xam ne yaa ngi yor sa xaalis tamit di ko fay nit pour dem, yaa ngi xaru.
Yile kàddu nag ñu ngi ko yëkkati ca ba ñuy teg ci togg gi ki nga xamante ne mooy njiital quai de pêche bu Pointe Sarène bu yees bi li di Ndiol Ngom, nga xamante ne moom moo wuutu Mbaye Diop. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Juróomi étudiants yi nga xamante ni teg nañu leen loxo altine ci université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru, niki tey jii la ñu leen war a àtte ci kanam tribunal flagrant délit bu Dakar. Audience bi tàmbalewul woon ba sànq. Étudiants yooyu nag ñu ngi comparaître libre, ñu ngi leen interpellé. Ñu bokk ci collectif des amicales de l'UCAD ci jamono ji ñuy waajal benn point de presse doon sàkku rek ci ne ñu ubbi cours yi foofule ca université ba. Ñu wax ci assises yi nga xamante ni ñu ngi koy amal, tàmbali ko tey, fas ko yéene wéyal ba suba, jagleel ko mbirum université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru. Ñu ciy xaarandi nag ay orientation yu bëri ci ñi université bi war a doxee, rawatina li fa xew ci weeru juin. Recteur ba nag daal dina dellu si, nee na faw kaaraange gi mot, ndaxte wàllum kaaraange gi daal lu mot a bàyyi xel la ca université ba. Le professeur Ahmadou Ali Mbaye, recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñu teewlu kook Salimata Aw.
Ñëpp xam nañ UCAD li fi xew, ñëpp gis nañ ko, ñëpp ñaawlu nañ ko. Léegi nag buñ ko ñaawloo ba pare, dañuy wax gis ni li fi xew dafa révéler ay insuffisance. Laaj na ñu teg ay matuwaay ba nga xamante ne li fi xewoon du fi mën a xewaat. Loolu moo tax ñu daje pour waxtaan si ay fànn yoo xam ne dañ koy teg pour université bañati am li fi xam moo fi xewoon. Fànn yooyu nag si ñetti mbir la wéeru. Benn bi mooy hybridation, parce que université àdduna yëpp dem ay choc. Léeg-léeg mu nekk ay jàngoro comme Covid bi fi amoon, léeg-léeg mu am violence. Université yu bees yi, université moderne yi nga xamante ne moo am te UCAD université yu moderne la bokk, université yi gën a mag si àdduna la bokk, dafa war a construire ay résilience. Saa boo xamante ni am nañ ay gàllankoor si wàllu jàngale en présentiel, dañu war a mën a jàngale en distanciel te du yàq dara si jàngale. Yoon may nañu sañ-sañ ñu indi ko conseil académique, ñu voté ko, appliqué ko. Mais comme que dañuy jiite ay nit yu bëri yoo xamante ni dañ leen bëgg boole, laaj leen seen xam-xam, ñu jox ñu ko laataa ñu ko yóbbu conseil académique. Beneen bi mooy condition de sécurité. Def nañ si liggéey bu mucc ayib, teg nañ ay vidéosurveillance, teg nañ ay système de contrôle, mais attaques yi am wane na ni am na lu des. Loolu tamit am nañ si ay propositions yoo xam ne dañ ko bëgg valider ak communauté bi yëpp laataa ñu koy yóbbu conseil académique pour validation.
Bi si topp mooy ay modules transversaux. Am na yoo xamante ni dañu gis ni manqué na suñu étudiant, mooy technique d'expression, mooy ñuy wax propédeutique. Étudiants yi bu ñu jógee lycée ñëw université, ñu si bëri dañuy réer. Léegi wàllu nag, est-ce que dañuy delluwaat si présentiel, wax ndax dañuy continuer distanciel, wax dañuy boole ñaari? Loolu conseil académique mooy jël décision bi. Du assise ñoo mën jël décision bi, te conseil académique dina leen réunir bu dul yàgg dara, comme ça ñu mën jël décision bi.
Professeur Ahmadou Ali Mbaye, directeur bu université Cheikh Anta Diop ba Ndakaaru. Beneen université, Assane Seck bu Ziguinchor, étudiant ya fay jàngee nag fekk baax ca Touba ak it ca Mbacké, ñëpp la seen bailleur ya xëy tey génnee ca biti ndax ne fay ñu lu yaas. Ña nga nag ca mbedd ma ak seeni bagage, xamuñu fu ñu jëm. Loolaa tax ñu jibbal yuuxub wàllu, sàkku ci autorité politique ak kilifa diine ya ca Touba ñu dimbali leen. Lamine Ba.
Ay valise, ay bool, ay gaz ba ci ay matelas, lépp nekk ay moomeelu étudiant yi nga xam ne ñoo ngi fekk baax ci Touba ak i Mbacké. Lépp la bailleur bi jël tey suba sànni ci biti, ndax ay weer yu bëri yi nga xam ne toog nañ ko fee ñu li nga xam ne nag moo di liaas. Étudiants yi nag amee jaaxle loolu, ñu naxaru li nga xam ne moom la ñuy dund, waa joxoon baaram tuuma autorité politique ya nekk ca Touba ak i Mbacké. Kader Diop moo yore seen kàddu.
Bon, tey si suba, propriétaire appartement bi dafa ñëw yëgal ñu que ni dañu war a génn parce que expulsé na contrat bi. Jotoon nañoo nag biñ demee ci dëkk bu sell ba def ay démarches auprès des autorités, mais yu ci bëri mujjwul woon ant, ndax ñenn ñi dañ doon am jafe-jafe pour gis leen.
Situation bi nag gën naa metti ci ñi nga xam nag ñoo di xale jigéen ñi. Maam Jaara Mbay kenn la ci ñoom.
En fait, situation bu ñu nekk di dund nii, c'est trop délicat. Franchement, sonn nañ trop. Déjà ñoo ngi nii dañ ñu génne, propriétaire bi résilié na contrat am, génne nañu avec nos bagages, on ne sait pas où aller, on est sans abri ici. Man personnellement, man xam fan laa jëm déjà. Lu ma mën a def mooy que ni d'ici ce soir bu ñu andiwu réaction, man je compte aller.
Étudiants yi nag yëkkate ay kàddu di sàkku seen kilifa yi ñu jàppale leen.
Ñu ngi nag lancé un appel, un cri de cœur pour autorités yi nga xam ne suñu kilifa ci diggante Touba ak Mbacké dimbali ñu, ndax situation bi ñu nekk di dund nii doon na situation bu tar bu nga xam ne suñ sañoon kat duñ leen sonal ci dara. Suñ sañoon dañuy ñëw, ndax ñun li ñu fi indi mooy jàng ngir ëllëg ñu mën a taxawu suñu dëkk yi.
Étudiants yooyu nag jot nañoo yëkkati ay kàddu woñe ne am na subvention bi nga xam ne jot nañ ko mu tukkee ci mairie bu Mbacké, waaye nag neen ñu néew na ndax soxla yu bari yi nga xam ne moom la ñuy am jamono ji. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Coowal suuf amatina fale ca commune bu Léona nekk ca Louga. Ay chef de village yu bëri nag ñoo dajaloo tuumaal maire ba ne dafa jaay lu toll ci 100 hectare ci seeni suuf te yëgguñu ko. Maire ba ca boppam, Jam Yoodi Ba, nee na loolee amut, wàllum politique dong nga leen lal wala boog moo leen tax a jóg. Nafisatu Ndiaye.
Suñu suuf la ñu soxla. Monsieur le maire, suñu suuf la ñu soxla.
Askan yi ñu ngi bokk ci 12 village yoo xam ni ci commune bu Léona la ñu féetee. Ñoom nag mer bu futu lan def ginnaaw bi ñu yëgee ni seen maire bi dafa daal di jaay 200 hectare ci seen suuf. Li lee jural ay jafe-jafe askan wi ba ci sax jur gi. Pape Ndiaye moom Daabaay Ndiaye la dëkk.
Monsieur le maire laay waxal, parce que dafa toog def sortie ni ay politicien moo nekk seen ginnaaw. Ñu koy xamal ni ko benn politicien nekkul suñu ginnaaw. Nañ koy xamal ni ko jeunesse bi fi nekk takku nañ te seen bakkan lañ ci teg. Mu jël benn samba boy, kenn xamul fu mu jógee, mu ñëw indi ko pour jox ko fii, te lii suñu momeel la.
Li mu ko jox ñaata hectare la?
Ay 200 hectares. Gars yi ñi ngi wax ay 195, ëpp na loolu. Conséquences yi métti la, parce que déjà ñun dem beeg dikk bi yombatul.
Coow li, maire bu commune bu Léona jotoon na ci àddu ba di si xamle ni chef de village ñoom ñoo d'accord ci njaayum suuf yooyu. Yoro Gisee di chef de village bu Rayen Mbamb di weddi yile kàddu.
Xanaa chef de village boo ko tàggoo dana signé waxuñu day jaay de. Man def ma ne yow sama bamba donga yéene naa ñëpp, bëgg naa 10 hectare, léegi ma defal la tool wala ma jox la xaalis. Ma ne ko man borom mbootaa la, chef de village laa, ñu ma boot ba ma ñibbis ñoom, ma ñibbee ñoom ñëw nettal leen boobu ba tey demum foofu. Ñu ñëw sama gannaaw, ñu ñëw peinture, fekkuma dañuy sampar weñ yi, fekk wu ma kenn waxuma ñu ngi sampar weñ, barbar bi kenn waxuma ñu ngi barbar, daaneel garab yi kenn waxuma.
Ndaw yi dëkk ci 12 village yooyee jamono ji taxaw nañu temm ci seen xeex. Maodo Malick Dia dëkk ca Dawda.
Suñ plan B la ñuy signalé. Dañuy dindi barrière bi yëpp. Deuxièmement bi mooy bëggatuñ fi gisaat benn personne étrangère mu taxawaalu fii naan day ñëw di sampaat barrière wala di am leneen lu ñuy explique. Ñun nag pare nañ ci lépp. Suñ bakkan lañ ci teg.
Mbir mi daanaka xaajagul jeex, ndaxte am na ñenn ci ñi doon amal doxum ñaxtu ñu nu jot a woo ca brigade gendarmerie bu Potou ginnaaw bi ñu yàqatee weñ yi nga xam ni ñoom lañu baare woon tool boobule toll ci 200 hectare. Nafissatou Ndiaye, Léona, rajo Futurs Médias.
Maire ba ca boppam di Jam Yoodi Ba weddina tuuma yooyu ba set wecc. Ñu teewlu li mu wax Nafissatou Ndiaye.
Commune Léona xam nañ jam jam depuis 96 jam moo fi nekk. Mosuma jaay suuf. Projet boobu, projet boo xam bu ñëpp àndal te mu nekk lu wóor.
Projet bu complet boo xam dafa naar a béy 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 moo xam ne lii daf ko yóbbu bitim réew, lii daf koy jaay ci biir réew mi. Day am lu mot 300 ndaw yoo xam ne dañu xëy di gont ci biir tool bi, ci kenn ku ne da nga am salaire bu baax, te ñëpp a ci négocier ba ñu d'accord. Tous les chefs du village, tous les responsables, tous les conseils municipaux, tous les notables yoo xam ne ñu ngi fanaan ci diwaan boobu, ñëpp a ci ànd, ñëpp ci d'accord. Man sama jëpp bopp sàmm laa, du ma tëj naanukaay, ndax naanukaay yooyu ñuy wax maa ko fa indi. Fa ne 20 naanukaay koy amu ci benn bu ñu laal. Yoon bi noonu benn fa nekkoon bi ñu créé leen ñaari yoon, xal na ko bi mu sot, defar ko bi mu baax. Xanaa kay ay politiciens yoo xam ne yu bees lañ moo nekk foofu di leen ruux, di leen jéem a dugal. Politicien boo xam ne dafa bëgg ñu siiw te du mos a siiw. Depuis 96 ak léegi maa ngi sekk ñoom élection, mu du ñu am sax 10 carte.
Kàdduy Jam Yodi Ba di maire bu commune bu Léona. Jóge foofu dem ca Kaffrine. Foofu nag ña fay liggéey ci wàllum mburu bu di boulangerie nee nañu daal leeratul fi mu ne nii ndax danañu mun a wéyal seen i activité am déet. La ko waral mooy charge yi dafa dem ba diis ci ñoom, facture courant yi yokku ak la ñu jëfandikoo ngir liggéey mburu mi naka noonu it yokku. Lii lépp la ñu dëxëñ ba tax ne boo moytuwul daal mburu mi sax, kilo mburu mi daan ko yokk buñ ci deful ndànk wa ilaa ñu tëj. Ndeye Awa Bey.
Courant bi man daf ma def problème, sama kër sax la déparé.
Fekk leen ci ab liggéey bu tar, boulangerie yi nekkee ci Kaffrine na mburu mi mën naa jóge ci 40 jàpp 50 ndax courant bu seer bi nga xamante ni moo ngi leen di indil ay gàllankoor jamono ji ci seenu liggéey.
Dafa yokk ba jéggi dayoo, ndax man bu ma seetloo ci jamono ci ginnaaw danaa def 8000 francs mun cee liggéey, mais actuellement su ma yemee ci 8000 francs du jàll. 15 000 laay dugal. Tey soo demoon nga xool sama compteur, la fa nekk bariwut. Su fekkente ne nii la moom, nañ ko yóbbu ba 250.
Non, mburu mi moom bu seeree moom loolu ñu gënaluñu, ndax buñ sañoon maanaam waa jëral jëral buñ sañoon bépp client bu ñëw dinañ ko taxaw.
Yokkute farine bi, levure bi ak yeneen yi dem ci mburu bi nag bokk itam ci lu leen jaaxal lool jamono ji. Pape Sarr moom mooy gérant boulangerie Minal bu Kaffrine.
Tey 10 sacs rek soo ko utilisé dugg nga 200 000. Day am glace, chaque jour da nga ci utiliser lu romb 20 000 francs. Xam nga loolu neexul. Améliorant bi ñëwagul, levure bi ñëwagul, yeneen ak yeneen yooyu dafa métti.
Nefu ndaw moom njuujeen la jóge ngir wut si mburu. Moom mi nag njëg yi ñu koy wax itam arrangé wu ko benn yoon.
Restant la ñu jënd fii da ko jaayaat, waaye léegi saako bi daanaka bu ñu ko jëndee amuñ ci dara, te saako yaa ngi ko jar 2500, te 2000 la daan jar wala 1500. Te léegi ñun paas bi yëpp bu ñu ko génnee léegi bu ñu demee duñ ci am dara. Léegi nag bu ñu wàññi woon mburu mi daal bu ñu jël, bu ñu ko yokkee rek kon ñun jëndkati mburu yi daañu bàyyi, ndax xam ne loolu boo ko jëndee paas ba ñëw di ko jënd 2500 wala 3000, bu ñu demee duñ caay am.
Askan bi yeewoo ci Ndukumaan nag di sàkk ci nguuru Sénégal ngir mu lijjanti mbirub courant bi ci nu mu gën a gaawee laata njëgu mburu mi di jàll ci 50 di leen indil ay gàllankoor. Kaffrine, Ndeye Awa Bey, Rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey. Ñi nga xamante ni nag ñuy yëngu ci wàllum écosystème financier ñu ngay amal ab assemblée générale fële ca Saly. Boobaak léegi ay fan a ngi nii ñuy xalaat nag yan réforme la ñuy mën a présenter kilifa yi ci conseil présidentiel bi ñu jagleel wàllum investissement ci ñu nekk di ko waajal ci jamono ji. Loole nag ñu ne dañ bëgg a def daal ba Dakar nekk hub financier boo xamante ne ñëpp ñuy ñee, ndaxte am nañu li war a tax Dakar mel nu ne mel. Ñu ne nag loolu pour ñu yegg ci faw ñu boole ci secteur privé bi. Mamadou John moo di njiital département réforme bu nekk ca APIX, ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Dafa am benn kuréel boo xamante ne monsieur le président de la République moo jox ndigal APIX ak ànd ak ministère de l'Économie ñu ànd ak secteur privé pour waxtaan càmbar yenn domaines yi nga xamante ne dañ ko war a ñoŋal pour yokk koom-koom gi, fexe ba secteur privé ak investissement gën a yokk ci Sénégal. Parce que bu ñuy wax yokkum koom-koom ci Sénégal, comme niñ ko nalee ci biir PSE, secteur privé daf ci am wàll. Parce que bu ñuy wax transformation structurelle de l'économie, ñuy wax création d'emploi, daa am wàll bu bari boo xamante secteur privé lañ koy xaar. Loolu nag waa secteur privé ak état du Sénégal dañuy jokkoo samp li ñu tuddee ay groupe de travail, ñu ràññee ay pexe yoo xamante ne buñ ko nalee dina jëleen jural ay réformes yu baax, mu jural leen ay programme yu baax, jural leen ay projets yu baax yoo xamante ne ñu dugal ko ci biir PAP 3 du PSE. Su ko defee, buñ ko defee dina tax ba investissement yokk ci Sénégal, koom-koom yokk, ndaw yi am xëy, situation bi gën a jëm kanam. Tey nag ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllum finance ñooy réfléchir pour xalaat xalaat bu baax naka la ñuy fexe ba Dakar doon place financière boo xamante ne investisseurs yi dañ koy naw di fi ñëw. Banque centrale ñëw na, les notaires, l'association des assureurs, le secteur privé bi nga xamante ñoo ŋànk domaine bi, ñooñu dañ leen ciblé ñu ñëw fii tey pour waxtaan ci loolu. Léegi nag lii bu ñu fi jógee dañuy continuer waxtaan bi, fexe ba ñoŋal proposition yi.
Ak RFM kumpa jeex na.
Wàllum politique, Karim Wade lancé opération ñibbisi. Am na nag ñu dellu. Mayoro Faye, Sada Ndiaye, Kalidou Diallo dellu nañu ca PDS. Serigne Mbacké Ndiaye moom ak Farba Senghor nee nañu duñu demuñu fenn. Farba Senghor moom sax da caa yokk ne PDS lu fa yàqu Karim Wade la. Ana Rocha.
2 weer gannaaw bi Parti démocratique sénégalais doore opération ñibbisi, am na ñenn ci ay militants ak i kàngamu parti bi yu ñibbisi, waaye ñeneen xalaatuñu ko, ku ci mel ni Farba Senghor, nekkoon ay yooni yoon ministre jamono Abdoulaye Wade.
Danaa génn parti bi, ñu toroxal la, wax la lu ñaaw, nga xëy ñu génne la, nga dem am sa beneen yoon, nga xëy benn bés dégg riir mu bees, nga ñëwaat, la nga fa bàyyi woon rek nga fay fekk. Te ñun loolu ñun romb nañ ko, ñu ngi ci beneen, ñu ngi ci leneen. Waaye ka tëdd fa mu tëdd, nekk ci li mu nekk, xamoo ca lan la nekk. Ah, nga dégg ni ñëwaat, day waaj a ñëwaat, nga dawaat topp ko, dara nga dul am. Soo demee daf lay folli rek sànni fa.
Moom mi ne woon tamit chargé de propagande bu Parti démocratique sénégalais, dafa jàpp ne opération ñibbisi bile du am benn mucc.
Parce que gars yi la leen metti woon ba tax ñu dem moo fa nekk. Karim Wade mu nga bitim réew depuis 2016 ba léegi. Chaque jour ñu ne Karim day ñëw, Karim ñëwul. Karim moo yàq PDS ba tax na gars yi génn PDS, gars ñu bëgg a dellusiwaat. Donc yaa gën a xam ne loolu jàppuñu ci dara. Suñu delloo itam duñ fa fekk dara lu mooy la nga xam ne moo fa nekkoon. Donc yaakaar naa ne PDS war nañ am beneen taxawaay. Su Karim bëggee, moo war a ñëwal boppam, ñëw taxaw, woo ña fa nekkoon, ne leen: "Kaay leen, maa ngi nii, ñëw leen." Wedduma nag ne dina am ñu ñëw. Ñenn ñenn ngay déggal da ngay ñëw, waaye ñi nga xam ne dañoo gëm seen bopp ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci leneen, ñooñu dañuy dem ca la ñu nekk, ñu nekk ci PDS. Karim Wade dagg na bopp bi, dindi nañu fi nekkoon, ñi àndoon ak baayam ñëpp la dindi, génn ñëw taxaw. Donc loolu mënut fexewaat ba loola taxawaat.
Serigne Mbacké Ndiaye moo nekkoon porte-parole président Abdoulaye Wade. Moom nag buggul commenter stratégie politique bi, waaye lu leer ci boppam moo di fas yéenewul yéene delluwaat PDS.
Man ba may ànd ak Abdoulaye Wade boobu, ñiy wax yëpp xamuñu kuy Abdoulaye Wade. Donc ñu ànd ba ñuy tàggoo, moom Abdoulaye Wade xam na li tax mu quitté fa, moom Karim Wade xam na li tax mu quitté fa pour des raisons bien précises. Ma ànd ak le président Macky Sall, te man maa jëkk a lancé idée wu retrouvailles de la grande famille libérale. Ba ma koy wax, xas nañ ma ci, mais ña ma doon xas ak di ma saaga ñoo ma gën a jege tey le président Macky Sall. Macky Sall moom ñun faluñu ko. Dama ko wax toujours, bu doon mën a en 2012 Macky Sall du falu. Abdoulaye la bëggoon mu faluwaat, mais bi mu faloo ñu ànd ak moom di ko jàppale, réaliser na loo nga xam ni ñëpp xam nañu ne du lu kenn di werante ci biir réew mi. Occasion nga ma jox sama diggante ak président Macky Sall, fu ma jaar ak moom mu xam ko, ma xam ko, ak lu mënti xew ci àddina, muy politique ak nag muy leneen, fasatuma yéene ci àdduna tàggoo ak moom.
PDS kon mu ngi fexe ba daal di reconquérir ay militants am ñi jot a ñëw am ci enthousiasme, waaye nag laaj bi mooy ndax dina am ñeneen, ndax 4 weer donc moo des laata élection présidentielle bi, te ba tey candidat officiel u parti bile mu ngi bitim réew.
Ma nga Qatar. Ana Rocha. Mu di Karim Wade. Alternative pour la relève citoyenne, benn mouvement la boo xamante ne kii di Anta Babacar Ngom moom moo ko jiite. Candidate la, candidate déclarée ci élection présidentielle gi ñuy waajal déwén. Mu nga woon ca Pakaaw, maanaam Sédhiou ak fa ko fa dend ak moom. Def na ay ndaje yu bëri ngir dajale ay parrain. Responsable ak militant yu ARC nag ne ñu yaakaar nañu ne daal seen candidate bii mooy bi gën, te bu yegsee ca réew mi dina mën a xeex mbëkk mi. Bakary Konté.
Alternative pour la relève citoyenne bu Anta Babacar Ngom moom nag mu ngi wéyal di fi amal ay ndaje yu bëri fii ci région bi Sédhiou. Responsable yi fi nekk nag ñi ne seen candidate moom nag profilam moo gën a baax pour xeex lépp loo xamante ne jëme na ci immigration clandestine fii ci biir réew mi. Ababacar Demba Gassama nekk responsable régional bu ARC.
Dafa jot xale yi bàyyi gaal gi bi ñuy dugg dem Espagne. Soo xoolee tey Casamance bi ngay wax ni suuf baa ñu fi, ndox baa ñu fi, lépp mu ñu fi, te moom loolu mooy mënam, loolu la mun, te loolu mooy liggéeyam, créer des emplois comme agriculture bi li ma jógee wax ni. Kon tey su demee ba Yàlla may ko, am nañu yaakaar ne ay usine bu muy créer, wax ma la Sénégal kese, partout en Afrique, am nañu yaakaar mun na créer genre yi mel noonu ci biir Sédhiou, région de Sédhiou, ba doom Sédhiou du ñu jógee si Sédhiou dem di gànnaayu Dakar wala dem feneen.
Moom nag mu ne Anta Babacar Ngom def na ay preuve am, ndaxte fii ci Sénégal créé na fi ay junni junni emploi.
Il est temps maintenant pour changement am Sénégal. Ñun loolu la ñu gis ba Yàlla dimbale ñu, ñu choisir ki ñuy wax Anta Babacar Ngom, parce que gëm nañu changement Sénégal ci moom la nekk. Jigéen la boo xam ne liggéeyam mooy créer ay emploi. Ñu gëstu ci moom, xam ne moom Lu mu mun ci élevage, ci agriculture, ci pêche, ci artisanat, ci lépp, ñu xam ne kooku su yoree réew mi, réew mi dina avancer.
Responsable yi ak militant yi bokk ci ARC fii ci diwaan Pakao di ne dañu kontaan loolu, ndaxte bëri na ay Sédhiouwa ñoo xamante ne nangu nañu parrainer seen candidat, kooku di Anta Babacar Ngom. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Élection présidentielle gi ñu doon amal fële ca Nigéria ci weeru février gi weesu, cour suprême ba nee na Bola Tinubu moo gagné.
Juridiction bi jeexal noone ñaxtu yi nga xamante ne ñamu doon jonganteel dañ ko yóbbu woon ca yoon, mu di Atiku Aboubacar nekk ca boppu Parti démocratique populaire, naka noonu Peter Obi mi nekk ca Parti travailliste. Ñoom nag ñoo jëloon ñaareel ak ñetteelu place ba. Ñoom dañoo bëggoon ñu niilal résultat ya, ndax dañu jàpp ne victoire uk ndamuk Tinubu jaarul yoon daal, élection yi leerul woon. Ca Madagascar moom, haute cour constitutionnelle gantal na beneen demande bi nga xamante ne dañ ko déposé woon ci taabalam ngir ñu toxal élection présidentielle bi nga xamante ne mu ngi fas yéene am 16 ci weeru novembre. Ka déposé woon requête boobee altine gi ñu weesu moo di candidat bi di Andry Rajoelina, ndax moom dafa seetlu li mu duppee cas de force majeure, dafa gaañu ci bët ba ci ab manifestation bu nga xamante ne ñu ngi ko doon amal. Boobu ba léegi nag dañ ko écarté, maanaam dañ ko génn ci ñi bokk ci élection présidentielle, ndax bu jamono ji ma nga ca Île Maurice daf di fa faju ba léegi.
Ñu wax ca guerre ba ca Soudan, njort ne nag fii lekk lu gàtt daañu tàmbaliwaat waxtaan wa diggante l'armée mbak ak ñañu fa duppe ay paramilitaire. Paramilitaire moom, wax dëgg neex Yàlla, xam nga nuñ koy waxee ci
Arabie Saoudite mooy dox tànk jàmm, naka noonu waa États-Unis. Loolee ñi ko xamle moo di l'armée bi nga xamante ne général Abdel Fattah al-Burhan moo ko jiite. Leeral yeeg Khadijatou Anne.
Ab communiqué bu armée soudanaise ma ngay xamle ndaje bi Arabie Saoudite ak waa États-Unis woote ngir ñu waxtaanaat ak rebelle yu milice bu Force soutien rapide, ndaxte mën na tax yooyu la jongante jeex fa. Ñu ngi nangu boobu lee woote foofu ca Jeddah. Bataaxal bi nag mu ngi leeral ne amalaat ay waxtaan taxul xeex yooyu jeex. Paramilitaire yu général Mohamed Hamdan Daglo waxaguñ ndax dañuy dem ci boobule ndaje. Boobule waxtaan biñ dakkaloon ci weeru juin, waxtaan bi mooy xool nas lañuy def ba bal dootu fa jóg. Li ñu mel ki ko xamle nekk ab responsable bu ñu ràññee ci nguur gi te xamlewul turam. Waa États-Unis am ab cawarte ci bile dossier, tax ñu tas ay numéro ngir leeral boobule ndaje, wante kii di njiitu diplomatie américaine di Antony Blinken daa di finaliser liñ fa jota tënk ginnaaw bim demee Arabie Saoudite ci ayu bés yi ñu génn. Moom moomee ba tey mu ngi xamle ni ñi nga xam ne ñoo fi teewaloon réewu IGAD, ñu ci mel ni Kenya, Djibouti, Éthiopie ak waa Soudan du Sud, dinañ teewee boobu leen waxtaan. Li wundu boobu leen ndaje mooy ñu amal ay waxtaan yoo xamante ni dina am déggoo ba noppi, lépp luy ñagas-ñagas ñu dakkal ko. États-Unis mu ngi ñaax ñu tabax benn front civil ci réewum Soudan ngir ñu mën fa gën a jëmal démocratie.
Ñi wax ci fusillade bi, Georges, fële ca Maine nekk ci États-Unis, am na ñu bëri ñu ca ñàkk seen bakkan.
Këru taskatu xibaar yi ne 16 jëm ba 22 nit ñoo ca ñàkk seen i bakkan, ñu bëre jële ci ay gaañu gaañu. Mbir moomee nag mi ngi xewe ci ñaari bërëb ca Lewiston, ci ab restaurant bar, naka noonu itam salle bowling. Police nag di ko wër jamono ji, mobiliser ay policiers yu bëree bëri. Ñu jàppee ko nag ki nga xamante ne ku doy waar la, ndax dafa yor ay nganaay. Moom nag mu ngi am lu xaw a tolloog 40 at, yor ab nganaay bi ñu jàppee ab fusil d'assaut. Këru taskatu xibaar yi ne ab instructeur d'arme la nekkoon itam, bokkoon ci réserve bu Amérique. Moom ñu ne fan yee passé dafa xamle woon ne sax dafa am feebar bu xel. Guerrub Israël ak Hamas lañ koy jeexale ak ministre de la santé bu Hamas mi ne lu toll ci 7028 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, 2040, maanaam 2913 yi ay gone lañ. Loole yëpp mu ngi xewee ca bande Gaza. Ministre de la santé ne lu ëpp Jigéen ak 500 ñoom lañ ca faat, ña ca jëlee ay gaañu gaañu nag léegi sax mu mot 20,000 ci doomu aadama ci bombardement yu Israël. L'armée bu Israël mi xam le ni ci guddi dugg na ca nooruk bande Gaza. Ci ab communiqué lañ ko xamle ne nag ay char la ñu yàq ak ay jumtukaay yu Hamas, ne itam defaraat nañ terrain ba. L'armée bu Israël yokk ci ne gannaaw opération boobe seeni militaire jóge nañ ca zone ba dem ca biir Israël. Ci beneen i anam, mbootaayu xeeti Conseil de sécurité bu l'ONU ba léegi ànduñu, bokkuñu gis-gis ak i kaddu ci guerre boobe, ndax gannaaw États-Unis mi nga xamante ne dafa jëfandikoo vetom ay bés gi ñu weesu gantal ab résolution mbootaayu xeet yi ci taxawaayu Conseil de sécurité bi. Tey démb nag Russie moo def lu ni mel. Loole nag tax ba ñi nga xamante ne ñoo di réewu arab ya ñoom saisir ñi nga xamante ne ñoo di waa Assemblée générale ak ñëpp ñu bokkee ci ONU ngir communauté internationale bi am ab kaddu nga xamante ne da ka war a yëkki ci guerre boobu nga xamante ne dox na diggante Israël ak Hamas.
Xam nga nag ñaari séeréer lañu, dégguma wolof waaye ya njort naa ne daal maa la tane. 2913 mooy 2800 Ak 13, voilà.
ak 13.
Georges Déthié Diop, jërëjëf. Malal moom dégg na.
RFM Sport.
Malal, xam naa ndar-ndar bu déggul wolof moom ñu laaj ko.
Doomu Ndar bu déggul.
Doomu Ndar.
Nun ay doomu Ndar lan, duñu ndar-ndar.
Luy différence bi?
Doomu Ndar mooy ko sa juróom-ñaari maam dëkk Ndar, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa.
Kookoy doomu Ndar.
Ndar-ndar mooy yow boo demoon foofu liggéey fa, dëkk fa, takk fa jabar. Ndar-ndar dañ la naturaliser. Nun ay doomu Ndar lan.
Loolu lépp ci dégg wolof.
Ci yar gi, ci xel mi, ci dox bi, ci waxin bi.
Ci juddu ba.
Ak ci juddu ba.
Mooy doomu Ndar.
Ak ci diine ba. Bu dee chrétien day dëggu, bu dee jullit day dëggu.
Jaajëf. Ayca Malal, mu ngoog, wolof ba leer na nañ. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior, ñu tàmbali kook saison bu bees ñeel football. Ñoom nag Grenaille daanaka noppi nanu ngir janoog ñi nga xamante ni ngir défendre seen titre champion.
Ndax ñoom ñoo ko jëloon daaw, raw ñëpp, daal di jël raw gàddu ko yóbbu. Ren dañ ko daal di tegaat ndax noonu la yëf yi doxee. Tey ci bëccëg jot nañoo amal ndaje ak taskatu xabaar yi. Loole ci coobare waa ligue professionnelle bi la. Ke leen ci tàggat di Bala Jibaani, ñoom noppi nañu wàcc seen bopp ba noppi fas yéene defante ak seen i ñooñ ngir la ñu jëloon daaw muy raw gàddu gu ñu jël ko ren. Bala Jiba, kàddu yi mu ngi ko yëkki ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Xam naa ni amul défaite bu neex, malgré xëy na bi ñuy dem keroog di fa fubal yi dañu bëggoon a gagné, waaye nag di leen wax ni boobu match jàll na. Tey dañuy tegaat suñu trophée ci kanamu Sénégal yëpp, ndax ñun ñoo ko jëloon. Léegi nag waajal nañ ko bu baax, xam nañ fi ñu jëm. Stade de Mbour terrain la boo xam ni at yi ñu passé yëpp daanaka lu métti la ci Génération Foot pour mu jëlee na fa ndam ndam, mais day métti trop ci suñu jongante ñun ñaar. Donc nag tey dañ fay dem pour ubbi championnat bi. Ah, dinañ fa gis équipe ay xale yoo xam ne dinañ ñëw pour ut résultat bu baax, mooy match nul wala gagné. Waaw, xanaa di ci jàngat rek, lajj boobu jàngat lañ koy def, ndax ku ne équipe bu Génération Foot ren ay gone lañ. Ku gis match bi nu mu demee aussi di nga xam ni lépp li taxoon ñu ñàkk match bi affaire xale la, mbiru xale la, te ay erreur yu ndaw la, te dañ koy rectifier. Moo tax dinañu jariñ trop ci match yi ñu jëm ni incha Allah. Waaw, par rapport ak stade bi, comme ni ma ko waxee, ñun ay entraîneur lañ. Di liir nañ ko nag ci comme ni ko ñëpp liiree, waaye nag loolu am na ñoo xam ni ñoom ñooy nekk ci wàll boobu pour lijjanti ko. Bis bu jotee rek après ñoom dinañ ñu wax nan la ak naka la.
Waa Stade de Mbour teew na woon ca moomee ndaje. Loola moo tax sax ba ku ñu dénk wàllub football professionnel bi di Amsata Fall yëkkati kàddu ca loola, déglu ko.
Stade de Mbour woo nañ leen, ñëwuñu. Nee nañu dañu am ay jafe-jafe yoo xam ne pour déplacer. Comme nag xamuñu lan moo tax ñëwuñu. Génération Foot moom bi ñu leen wooyee ñëw nañu. Stade journaliste yaa ngi fi, ligue bi yaa ngi fi, warul mën a tere ñu def suñu conférence de presse.
Ñu daal di wëy ba léegi ni jongante boobu kon ASER la ñu ko jàpp ca stade Caroline Faye ca Mbour. Wàllu Europa League biti réew, tey dina amal ñetteel bi journée. Ismaïla Sarr ak xale bu xees bi nekk équipe nationale, nu mu tudd? Elimane Ndiaye.
Elimane Ndiaye.
Dinañu joué tey ak waa AEK Athènes ci coupe ci Europa League jooja. Brighton ak Ajax d'Amsterdam noo dee jongante. Toulouse dafa dem fekk Liverpool ci Anfield. AS Roma laa waa Slavia Prague. Villarreal moo ja dajal ak waa Maccabi Haifa.
Acca, waa handi basket ñoom ne ñu dañoo bëgg ñu dalal leen ca palais nu ñu koy defee ak sportif yi yëpp.
Gannaaw ci ba njiiti réew mi xabaare ni dina dalal ñii di waa équipe nationale sourds-muets, mooy ñii seen kàddu ak seen dégg xaw a am lu ci manqué tuuti, te ñu demoon ca Coupe du monde ja daal di fay indi médaille yëpp përëm. Ñu fas yéene leen kon dalal ci palais ba ëllëg. Loola nag waa fédération parabasket jàpp ñi mbir la mënu war a yaatal, ndax ñoom itam danoo def jaloore junni toll. Cheikh Ndiaye mooy président fédération bi.
Di confirmer que le président Macky Sall dafa war a recevoir équipe nationale des sourds bi nga xamante ni jóge nañu compétition internationale indaale médaille bronze. Ñu leen di féliciter vraiment ci seen parcours bu exceptionnel. Di wax ni le président ñu ngi koy remercier, di ko féliciter. Moom au moins comprendre na que ni boo yoree réew da nga ko war a def ci tëddee ci njaaxaanaay. Donc ñu koy féliciter ci initiative, di ko wax ni nag président, yow comme xam nga ni da nga war a tëddee njaaxaanaay, audience boobu aussi ñuy ñaan di attirer sa attention, di la wax ni équipe nationale para basket tamit ñëw na indaale médaille bronze. Équipe nationale des sourds moom Égypte la gagné match de classement, para basket gagné équipe nationale para basket Égypte match de classement, indaale médaille de bronze. Donc ñu lay ñaan nga élargir audience boobu, boole le parabasket en même temps équipe nationale sourd pour dalal leen altine.
Kon ma nga noonu càkkuteefu waa handi basket ci njiiti réew Macky Sall moo dalal leen. Waaye man li ma jaaxal mooy saa su ne gars yi bu ñu demee jongante ba noppi, dañu ne kon dalal ca pale ba, jox leen ay ndàmpaay ki pàkk. Waaye ñaare dañuy fàtte ñi nga xam ñooy tax seeni jëf di siiw.
Mooy
Métier mi moom faw ma soppeeku ñaare mën na ne ma nekk footballeur, pas ma nekk basketteur, mais bi wax ji moom foog ma bakku.
Tey ngaa dem ca terrain ya.
Ndax wax ji moom du am prime, foog ma bakku.
Waaw, demal ca terrain ya kon.
Waaw, foog ma dem ca terrain.
Jërëjëf, jërëjëf Malal Diagne Junior.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Député yu Benno Bokk Yaakaar yi, seen séminaire bi ñu doon def te tëj ko, moom la L'Observateur xëyti jiwat. Ubbil yéenekaay bi. Premier ministre Amadou Ba di candidat bu Benno Bokk Yaakaar, journal bi nee nañu moo teewee woon tëjtal séminaire ba. Député Benno Bokk Yaakaar yi, mboolem lu leen mitti ci doxinu coalition bi yegge nañu ko Amadou Ba. 25 yi jël kàddu gi ca ndaje ma, ñoom ñëpp dellu si ci jafe-jafe yi ñu am. Honorable député Abdou Mbow, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, L'Observateur ne nañu moo njëkk woo ko fay xasan, jël baaraamum duut ko fay mitti. Li leen mitti nee nañu premier ministre mooy ministre yi ci gouvernement bi, ñu bari ci ñoom amuñu considération ci nit ñi, rawatina ci ñun député yi. Wax nañu ci wàllu parrainage bi ba xamal Amadou Ba ne ni parrainage bi di doxee dafa yeex, dafa géey, santiruñu ko, amul benn engouement. Lise ko bind ne député yu Benno yi wax nañu seeni dëgg Amadou Ba. Nee nañ ko amuñu ay moyen ngir mën a dugg dëkk bi wut ay parrainage. Sàkku nañu ci moom mu wax ak ministre yi ci gouvernement bi, ndax dañoo seetlu ne ministre yi ci gouvernement bi ñu bari ci ñoom amuñu benn wegel ci député yi. Avocat yu Ousmane Sonko yi saisir Sénat di Commission électorale nationale autonome ngir mu wax ak Direction générale des élections ba ñu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage am. Source A mi ngi ñu wax fi mbiri toll. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Sénat daje nañu démb, amal seenub assemblée générale, amit ay ponk yu bari ñu fa waxtaane. Lu jëm ci kalaame gu avocat yu Sonko yi la ca Sénat di tontu, Source A ne nañu waa Sénat danañ ko bind ci lettre jox leen ko. Ñoo ngi bind tontu la, seeni borom war nañ cee jot fii ak jëmmi jamono. Ci jamono jooju, Le Témoin mi ngi ñuy xibaar ci xët bu njëkk ne am na lu mat 20 organisation société civile ak benn yu nekk ci réew mi yu yëkkati seen kàddu di ñaawlu ni ñu gisee processus électoral bi. Ci yi ñu ñaawlu ak di ko jébaane bokk na ci li ministère de l'Intérieur nangu guta delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba léegi te justice bi sant ko ko. Bokk na it ci ni ñuy alda alde ñi fare ci opposition bi, ku fi bëgg a yëngu baa nga yëngal ñu aaye la ko, ku aaye wal sa moomee la wolof yi wax. Karim Wade mi waa këram yi di séntu boobee ba léegi ngir mu ñibbisi, enquête dina kay bind na ne gaa ña ngi koy xàllal yoon wi. Karim Wade mi ñuy xaar ma nga toog ca Doha ga ca Qatar di doxal opération ñibbisi gi waa PDS teg. Enquête tegal ñu ci ne doomi Lay Wade ji di Karim Wade ñoo ngi koy séntu ci Ndakaaru fan yi, ndax congrès d'investiture bi waa Parti démocratique Sénégal war a def ngir investir ko, samp ko ne seen candidat, moom Karim Wade moo ko war a teewe. Journal L'As dañu xamal ne ña newoon ca Parti démocratique Sénégal te demoon, am na ñenn ci ñoom ñu tàmbalee roñu di delluwaat ca parti ba. Sada Ndiaye buub nay kaakeem dellu PDS, Kalidou Diallo dajale nay dëbësam dellu Parti démocratique Sénégal. Sénégal njiitam di Macky Sall moo ko premier ministre am Amadou Ba ñoo ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Waxi koppar li yéenekaay bi di waxtaane ba di ñu wax ne taux d'endettement bu Sénégal kawe na ba jéggi dayo, waaye loolee terewul état bi mi ngi wutaat beneen bor bu toll ci 604 milliards. Li mu bëgg mooy lijjanti ko ba téye ko laata at mi di jeex, ndax bu ñu xasee dugg 2024 dañuy dugg ci année électorale, te réew mu nekk ci année électorale ci Afrique, boo lebee ab xaalis ña la koy lebal mën nañ cee laxas li ñu naan prime de risque. Ay risque, Tribune nee nañu weesuwul diggam li waa FMI wax ci.
Ci koom-koomu Sénégal, ndax bu waa Fonds monétaire international taxawee ne Sénégal ndaanaan la ci taux de croissance économique, loolee feeñul ci askan wi, nit ñi tey la ñu gën a sonn. Sud Quotidien nañu loolee waa FMI wax sax day bari na ay économistes yu nekk ci réew mi yu ci àndul, bokk ci ñoom Maysa Babou ak Abou Kane. Forum Civil di ñoom Birahim Seck, Sud Quotidien nee nañu ñoom li ñu bëgg nee nañu mooy 166 milliards yi ñu ne FMI da ko lebal Sénégal, ne état bu Sénégal mi ko leb ak FMI mi ko ko lebal taxaw wax nan la bor bi demee. Ñu dem Touba, journal Bés Bi Le Jour xëy na di ñu jottali ndigal li bàyyee ko ci sang bu tedd bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, jëm ci ñu gën a wormal dëkk bi di Touba. Yéenekaay bi nañu sëriñ bi aaye na fa football, aaye na fa politique, sàkku na it ci police ak gendarmerie ñu jàppale Baye Fall yi ngir ñu gën a mën a waggar ci li mu bëgg ca dëkk ba. Dëkk yeneen mu di Mboro ak Daaru Xuddoos, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne jàmm amu fa, ne askano ñoo doon manifester ngir doon ñaawloo ko jéebaane gaz bay génnee ci usine bu UCS bi, Industrie chimique du Sénégal, ñuy noyyiwaat gaz ba mu leen di jural ay jafe-jafe. Mu juróon ay manifestation ba ñu lakk cité Taïba, lakkit poste de garde bu usine ba. Ñi doon manifester, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne am na ñu bari ci ñoom ñu ñu ci jàpp.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen itam. Ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Tey ji relation yi, maanaam diggante gi diggante Sénégal ak Gambie la ñuy waxtaanee. Sabab li nag di forum bi ñuy amal Sénégal tey, jagleel ko wàllum koom-koom ak it investissement diggante ñaari réew yi. Ñu ngi ci ligne beeg Ali Fary Ndiaye. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Barthélémy.
Jërëjëf Ndiaye, yow sax xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum relation internationale. War nañu ànd ak professeur Ousmane Sène, waaye yegg seegul. Xëy na fi lekk ci kanam danañu dab ci waxtaan bi. Ali Fary Ndiaye, spécial des relations internationales. D'abord, tey la ñu ubbi benn forum fii ci Sénégal, Dakar lañ koy amalee, jagleel ko wàllu koom-koom ak it investissement diggante Sénégal ak Gambie. Tax ñuy def ab jàngat rek ci relation yi. Yow, ci sa gis-gis, xam-xam màcc ci wàllum relation internationale, diggante gi Sénégal ak Gambie, ban lecture nga ci def?
Waaw, jërëjëf Barthélémy, li nga wax dëgg la. Donc diggante Sénégal ak Gambie, li ñuy constaté mooy que benn peuple la boo xam ne dafa nekk ci ñaari réew. Parce que booy xool Gambie, boo fa demee, famille yi nga fay ba bokk, xeet yi nga fay wax, làkk yi ñu fay wax yëpp la ñuy wax Sénégal. Donc dafa nekk benn peuple bu nekk ci ñaari état. Te looloo tax nit ñi gën a intégré que état yi. Et que booy xool relation bi Sénégal ak Gambie, histoire bi ëpp géographie. Parce que benn peuple la. Looloo tax peuple yi dañuy obligé vivre ensemble. Te comme dañu war a vivre ensemble, seeni autorité ak seeni kilifa ñoo war a créer cadre boo xam ne bi nii dinañ mën a continuer di vivre ensemble, ba pare di continuer di développer li nga xam ne mooy tax seen dukkin neex. C'est-à-dire muy commerce, industrie ak commerce ak promotion économique. Ak
Ak lépp lu jëm ci wàllu investissement diggante ñaari réew.
Koom-koom ak investissement. Te loolu, boo gisee forum bi ñuy def tey ak suba, mooy suite logique li am ba li am avant muy am. Parce que d'abord dañoo am li ñuy waxoon un conseil présidentiel.
Pour
boo xam ne ñaari Sénégal bi nga xam ne ñaari présidents yi ñooy toog waxtaan. Conseil boobu mooy définir orientation ak vision bi. Bu ko définiree ba pare, commission mixte nga xam ne day am diggante ministre affaires étrangères réew yi, créer condition ak cadre bi nga xam ne bi nii moom la ñuy matérialiser vision. Moom la ñuy moom orienté cadre bi nga xam ne ci la ñuy définir nan la ñuy appliquer vision. Léegi forum bi mooy nekk instrument bi exécuter décision yooyu. Donc mooy troisième palier bi. Moo tax booy xool mooy phase bi nga xam ne ñaari gouvernement yi dañuy indi seeni ministère technique yi nga xam ne ñoo intéressé wu ci promotion ak ci investissement ak ci commerce, ak agence yi nga xam ne nii ñoom ñooy occupé wu. Moo tax booy xool GIABA nga xam ne mooy agent équivalent wu APIX ci Gambie, moom moo ko organisé ak APIX.
D'accord, mais léegi monsieur Ndiaye, li ñu c'est vrai que conseil présidentiel bi ñu jagleeloon Sénégambie, foofu dañ fa nas rek. Forum bi dafa ñëw ngir xàll yoon, xool nañ la ñuy def ngir lan fa nasoon ñu exécuter ko. Mais est-ce que problème bi diggante ñaari réew yi, est-ce que dina yomb a régler? Parce que Gambie mu ngi ci biir territoire, mu ngi ci biir Sénégal, bokkuñu xaalis bi ñuy jëfandikoo benn ñaare. Pour nga traverser ko dem Gambie aussi, c'est un autre, dem Casamance aussi, c'est un autre problème. Est-ce que yooyu yëpp bokkul ba jaaduwul woon en amont ñu xool nuñ koy lijjantee ba pare?
Waaw, xam nga, boo nekkee ci ñaari réew, bu fekkee ne dañu gis ne volonté politique bi am na, contexte bi aussi favorable, parce que comme ni ko professeur Ousmane Sène waxee woon ci français bi, difficile woon na avec gouvernement successif yi amoon depuis président Daouda Kairama Diawara ak Abdou Diouf. Ñu commencé woon confédération bi ba, mais léegi nii contexte favorable parce que ñaari présidents yi dañoo bokk vision ci lu bari. ba ñu Commencé matérialiser loolu ci pont Farafenni, pont Sénégambie bi.
Déggoo ci yu bari.
Donc loolu bu fekkee ne dafa am, donc dañuy xool li nga xam ne nii day nekk ay difficulté, ñu xool nan lañ koy transformer en opportunité. Maanaam lépp na nekk gàllankoor, ñu xool nan lañ koy wëlbatee ba mu nekk njëriñ. Par exemple, Gambie pays anglophone la, bokkul ci cadre UEMOA. Mais aujourd'hui ñëpp xam nañ ne réew yi moderne yëpp, y compris Sénégal, kilifa yi ci gën a mag ak njàng mépp, ñoom ñi ngi fexe par exemple nu ñu fexee ba nit ñi waxee anglais. Donc Gambie mën na aider Sénégal ci processus en programme yi nga xam ne ñu ngi ko fay jàngale anglais mu dugg Sénégal. Xam nga loolu ay opportunité la. Alors que donc barrière léegi loolu warul nekk difficulté. Deuxième chose bi mooy aada yi ak cosaan yi ak culture yi benn la. Donc véritablement li forum bi di créer mooy cadre bi nga xam ne bi nii dana tax ñëpp installé wu. Te comme ni ma ko doon waxee, dafa am pour loolu nekk, dafa am ay structures yoo xam ne ñoom ñooy balayer fii promotion économique ak investissement mën a am. Sénégal, boo ko xoolee tey ci forum bi, structure Sénégal yëpp, muy DGPU, muy APROSI, muy nga xam ne dañuy nekk ci industrialisation, dañoo ñëw toog pour waxtaan ak seen mbokku Gambien pour xool nan la ñuy defee ba ñu mën a créer entre ñoom homme d'affaires yi ay li ñuy wax joint venture, ay structures solides yoo xam ne dinañ mën a dem ba par exemple di promouvoir industrialisation, comme ça ñu mën a installé wu comme tout ce qui
Ba pare it ñu def ay investissement boo xam ay investissement yoo xam ne dina mën a bénéfique ci ñaari réew yi.
Voilà, dina bénéfique ci ñaari réew yi, te loolu cadre bii moo koy faciliter, parce que boo xoolee thème forum bi, dañoo wax nan la ñuy renforcer fraternité entre Sénégal ak Gambie. Ba pare ñu yokk ci nan la ñuy jàllee ci simplicité, ci procédure yi ñu simplifier ko ba nga xam ne bi nii lépp dana yomb ci investisseur. C'est-à-dire que comme li APEX di def, ñu fexe ba ñaari réew yi ak ñaari agence yi def ko ba nga xam ne léegi Gambien wala Sénégalais bu bëgg investir beneen réew bi, incitation fiscale yi nga war a am da nga ko war a am, critère d'éligibilité yi day yomb ba nga xam ne dana ñoom ñëpp nañ mën a installé wu. Te donc loolu mooy li nga xam ne palier bi nga xam ne bi nii forum bi bu ko matérialiser dinañu gën a accélérer intégration économique bi nga xam ne bi nii intégration peuple moo ko jiitu. Parce que booy xool yeneen pays yi ñu wër yëpp, muy Mali, muy Guinée, dafa mel ne ñoom ñoo gën a intégré ak sénégalais que Gambie, alors que Gambie mi ngi ci biir Sénégal. Donc véritablement cadre la boo xam ne bi nii ci la ñuy développer conditions à travers lesquelles investissement dina éclore. Moo tax ñu koy
Surtout que sax li nga doon wax léegi sax par rapport ak barrière linguistique bi ak éducation yeneen yi du ko demee, fàttali ne am na école sénégalaise bu nekk Gambie.
Effectivement, école sénégalaise bu nekk Gambie, mais dañu war a dem au-delà. Parce que autant am na école sénégalaise bu nekk Gambie, mais dañu waroon dem tey ba mu am ay école gambien yu bari nekk Sénégal, am ay école sénégalaise nekk bari Gambie.
Gambie, je pense am nañ fi benn marché non donte sax xam naa ne ña fa nekk yëpp du ñuy Gambien.
Bon, waaw, xam nga sénégalais ak gambien boo koy seet da ngay réer, parce que booy dem par exemple Saloum, li ëpp ci waa Saloum yi ñii dañuy juddoo Gambie. Boo demee Medina Baye, ñii dañuy juddoo Gambie, ñii juddoo Sénégal, te même famille la. Boo demee da sud bi, da ngay gis ne soose yi ak joolaa yi jaxasoo, dañoo dem ba léegi yow dootoo ko xàmmee, ba même ci tur yi rek la ni ñu leen di bindee ci anglais ak ci français rek la wute. Moo tax ma ni avantage bi ñu am mooy dañoo nekk benn peuple bu séparé wu ci ñaari état. Xam nga li ëpp généralement dañ naan état benn peuple ci nekk, mais peuple sénégambien dañoo nekk ci ñaari état, ba pare ñoom ñu gën a jiitu seen état yi. Réticence yi xaw a am mooy souvent ça vient du fait que ay réew yu mel ne ay Gambie dañuy ragal ne bu ñu intégré wu ak Sénégal, dañuy dem ba Sénégal pays bu mag bi da leen di phagocyté. Souci yooyu li koy def mooy nga rassurer leen, traiter leen ak dignité bi ñu am, ba pare ñu xam ne tout ce qui est lépp lu ñu def ci njariñ bi ñoom ñaar ñoo koy bokk.
Ñaari réew yee koy bokk.
Te loolu mooy objectif bi nga xam ne bi nii moo tax moom la forum bi war a cadrer ba nga xam ne buñ ci jógee di nga mën a gis même ay sénégalais ak ay gambiens créer seen société, ñëw ne par exemple dañoo bëgg a installé ci parc Diamniadio yi nga xam ne nii APROSI moo koy gérer, wala dañoo bëgg a installé wu ci parc bi nga xam ne ci DGPU. Nga xam ne dañuy dem ba Dañuy compétitif, te loolu mooy véritablement li nga xam ne moom la ñu war a recherche ci forum bi, et yaakaar nañ ne dinañ ko atteindre puisque organisation Non, volonté politique bi définir nañ ko ba pare.
Volonté politique baa ngi fi déjà.
Matérialisation bi, structure yi koy gérer, ñi ngi ci forum bi di ko waxtaanee. Donc jàpp nañ ne bu ñu jógee ci forum tey ak suba bi, Sénégal ak Gambie war nañ mun a poser waat yeneen jalons yoo xam ne ñooy dem au delà li ñu def ba pare déjà, c'est-à-dire mooy le pont ak des processus d'intégration. Te yeneen aspects yi nga xam ne aussi c'est des aspects qui yu transcende Sénégal ak Gambie, ñu am ci accord, comme par exemple la question de l'exploitation du bois, la question de la forêt ak la question effectivement les questions yooyu nga xam ne nii Gambie mënul rek ne sama forêt mën naa ko def li ko neex, di ko chinois yi di ko exploiter, alors que c'est des choses yoo
En tout cas, exploitation du bois bi bari na lu muy andi souvent ay ñàkk déggoo diggante ñaari réew yi.
Effectivement, parce que tout simplement, xam nga, booy xool exploitation bois yi, ñi ngi ciy jiiñ ñëpp mooy ni chinois yi di utiliser pauvreté nit ñi pour di leen gorloo garab, di ko jël ñoom, di ko exporter, di ko yóbbu Chine, di ko defar. Donc loolu day supposer mu am benn cadre boo xam ne bi nii ñaari réew yi dañuy ànd xeex ko, pour que nga xam ne rek du ñu gis ne bois bi dañ ko war a utiliser pour régler ci ay questions économiques ñi nga ci Gambie nga xam ne ñoo gën a néew doole, mais dafa war a nekk loo xam ne dañ koy utiliser ba pare ñu utiliser fonds vert pour compenser ñi nga xam ne ci loolu lañ doon dund, comme ça ñu bàyyi exploitation. Ba pare, de manière responsable, ñu jël les pays yi nga xam ne dañuy exploiter, abuser loolu, ay Chine ak yooyu, ñu pousser leen à ce qu'ils respectent effectivement un certain nombre de conventions et de normes yoo xam ne c'est des normes internationales.
Ak ñaari réew yi ñoo koy établir.
C'est quelque chose qui est extrêmement important. Beneen aspect du forum bi di waxtaan mooy commerce. Te xam nga déjà commerce entre Sénégal ak Gambie moom moo jiitu sax état yi. Donc véritablement, il suffit que ñu utiliser contexte bi pour fexe xool nan la ñuy avancer ba nga xam ne ëllëg ku munta nekk Sénégal wala ku munta nekk Gambie doo mën a créer des mécanismes yuy ralentir processus intégration politique entre le Sénégal et la Gambie. Je crois que loolu mooy objectif yi nga xam ne nii yaakaar nañ ne forum bi dina ko réfléchir après que li ma wax que vision bi président yi définir ko, cadre bi, la commission mixte entre les deux pays matérialiser ko.
D'accord, jërëjëf Ali Fary Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Maa ngi leen.
Jërëjëf, spécialiste des relations internationales. Malheureusement, professeur Ousmane Sène mujj ñu ko jot, directeur WARC, waroon na ànd ak ñun ci waxtaan bi, waaye dégg ngeen ko ci français gi. Gërëm Ali Fary Ndiaye mi ñu nekkaloon si ligne bi. Mbokk yi, gërëm it, gërëm leen ni ci teewlu bi. Xibaar yi fi lañ ci yem ak yéen. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Maysa Mbaye ak Alioune Ba ci machine yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Gërëm Alaaji Njogu Jéen ci réalisation.